Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar ci weeru koor gi, di kontaan lool parce que bésu koor tombeek aussi ñu nekk ci temps de carême, ay Sénégalais yu toll nii ñëw taxaw ci naaj bu tàngee nii. Lii mooy pas-pas, te pas-pas bi boo koy xool da nga koy fekk ba mu mat sëkk ci ki nga xam ne nii moo ñu dajale fii ñun ñëpp tey, muy Cheikh Oumar Diagne. Pas-pas nag boo koy dégg, nit ñi dañuy defe ne mooy koo xam ne rek day xëbër xëbër. Bëriwut ci Sénégal bii ku ñu woowee nitu daara, nit ñi wekk ko ci buy wax ci beneen wàll wa, maanaam waxul ci mbirum alxuraan dong, mu toog di la wax ci àdduna, di la wax ci lu temporel, ëpp la ca xam-xam yow ma mu toog di ko wax. Kon kooku mënut neex pouvoir en place. Kon kooku noonu liggéey bi muy def ci wàllu daara, di ko def ci wàllu temporel, su paree pour dem Assemblée nationale, nit ku mel noonee état mënut koo bàyyi mu dem. Pour man, c'est une offense à Cheikh Omar Diagne que de citer le nom de Djibril War di ko dendale ak moom, parce que Djibril War waaru ca dara, daf ca sax waaru kan ne ca ginnaaw mu leer ñëpp, amul kenn ku koy laam-laamee wala kenn ku mu wutu fii, mooy ki nga xamante ne bi Sénégal amee ba léegi ñi ngi soog a jàpp doomu aadama ci diffamation wala ci outrage. Mais kan la? Pourquoi ñu ciblé ko? Lan moo waral ñu jàpp ko ñu ngi nii jamono bii ak fi ñu toll nii ak weeru koor bii? Lam cay jàngale leer na nañ. Yow nitu diine, weeru koor la mu sasoo ca gox ba mu dëkk, ay waaraateem, ay séddoom, ay jokkalanteem ak doomu aadama yi, nga jàpp ko, yow wane nga yow da ngay xeex diine dara dara dara. Loolu leer na, xeexkatu diine nga. Kon ñun ñoo war a wane pas-pas ak fulla ak fayda. Cheikh Omar Diagne jàpp nañ ko tey, jàppoon nañ ñeneen démb, dinañ jéem a jàppaat ñeneen. Chaque jour dinañ jàppaat keneen. Il faut que Sénégalais yi xam ne que suñu mobiliser wul dès maintenant, pare dès maintenant pour fexe jàkkaarloog ak régime Macky Sall, il faut que ñu fexe ba assemblée bii di ñëw doon assemblée bii ñëkk ci histoire du Sénégal fu ñu gisee le régime en place mu nekk minoritaire ci biir Assemblée nationale bi. C'est le seul souci de Macky Sall, parce que li ko fi desee ci 24 mois am yi mu jëm, mënul nangu 20 mois, mënul nangu cohabitation am ak Assemblée nationale boo xam ne moom minoritaire la fa. Te loolu mooy objectif bi. Bum ñu détourné, bum ñu demloo ci wax wu kesew kesew, bum ñu perteloo suñu temps. Djibril War n'est pas un adversaire. Macky Sall mooy suñu adversaire, seen pouvoir bi mooy suñu adversaire, mooy adversaire u Cheikh Omar Diagne. Nañu dëggal suñu bopp. Dame Mbodj wax na ko léegi, Cheikh Omar Diagne bu korité fële suñu défaite la ñun ñëpp. Nañu préparé wu xool yëkkati level bi dem ci beneen action. Et sama gars yi, balaa semaine bii di jeex, suñu amul lu leer lu mu teg suñu loxo, ñu marché dem jëli ko. C'est ça, loolu la. Kon nag wax ji du gudd ndax suñu camarades yi nekk ci ginnaaw bëri nañ, waaye li may tàggatoo rek mooy képp ku fi jóow booy ñibbi dellool pas-pasu ne nit ki balaa semaine bii di ñëwaat suñu bàyyiwul Cheikh Omar, jàppal ne yow incha Allah di nga dem fekki ko wala nga ànd ak moom yóbbu ko gunge ko këram. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.
Merci, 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 jërëjëf Thiam.
Jaajëf, jaajëf. Mbir yi nag mi ngi xewoon Walfadjri, émission wu Li ci dëkk bi.
Li ci dëkk bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak.
Ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.